Ci ànd ak noonu nag ci digital bi, da ngay def ñetti W point RFM point SN. Tabaarkalla ak Yacine Demba. Yacine Demba ngi ci sama wet. Mën nañ ko dàkkantele sallallahu alayhi wa sallam, muy njool Makka. Ñu ngi koy ziyaar bu baax a baax, di ko ñaanal Yàlla ak mboolem ñi mu àndal. Xam nga boo nu bëggee seetaan rek, boo defee loolu, même boo tàppee sax RFM da nga fay dugg, incha Allahu taala. Noo ngi ziyaar ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm, di leen wax ni rek ñëw nañ ci yor yoru sallallahu alayhi wa sallam.
Waaw waaw, de saafo ante ka jamante Mustafa ka ku mu dajeel faw moo la njëkk ni su bu wér. De saafo ante ka jamante ka Yàlla.
Xam nga jooju jikko rek daa doy, mooy sallallahu alayhi wa sallam, gën ñëpp, gën ñëpp, gën ñëpp, gën ñëpp. Moo tax ñi gën Yàlla bind leen, maanaam yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Yaasin Demba, sa turandoo woowu, maanaam ñi gën Rasulullah tax ñu bind leen, waaye daawul tiitaru. Xam nga bi ci gën a garaaw mooy kerab bi mu waree li gën, li gën a rëy ci àddina. Xam foofu lu am solo lu yonent bi def te waykat bi way ko léegi. Keroog bi mu waree alburaax, war rëf-rëf, dem fa demu, maanaam dem fa demu, fa gën a rëy, fa gën a kawe, fa la yonent bi wàcc, muy néeg Yàlla. Waa ca mokkati Yàlla ya. Waa Yàlla naa ko yegsil, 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 bul summi say dàll. Nga xam ni foofee bu fa génnan rek, bu yegsee, mënan naa tiitaru, mënan naa jaay affaire, mënan naa jaay, waaye Yàlla foofee, xoolal rek, Yàlla daf ko faa xamal boppam. Abdi la ko wooyee, sama jaam bi yegsil. Ndeysaan, sama jaam bi yegsil. Am na gaa yoo xam ne nag bu doon ñooma, boo leen nee jaam dañuy dëpp gane si la. Dañuy jàpp ni ñoom dañoo aay, dañoo foor, dañoo bari doole. Nit ñi bari na ci ñoo xam ne li leen Yàlla defal noonu ci daraja, defe nañ ni ñoom ñoo aay, ñoo jànga jànga jàng ba aaye noonu, ñoo bari ay pexe, bari pexe ba aaye noonu, ñoom ñoo sëriñ, ñoo ñaanlul seen bopp ba aaye noonu. Moo tax bu ñuy daanu da leen di bett. Billahi maa la ko wax, nit bu xamulee li ko Yàlla jox lan la, ab jëllam buy daanu da koy bett, ak koo mën a doon nag. Ah, moo tax suñu borom bañan rasulillahi sallallahu alayhi wasallam jël di ko dal wala dara di ko dab, ca la ko wooyee tur woowu rek, yonent bi comprendre. Moo tax kere bi mu ne cëpp Yaasin Demba sallallahu alayhi wasallam, maanaam jet privé yi, ñetti jet privé ko jël, muy Jibril ak Alburaax ak rëf-rëf. Ñetti jet privé yooyu yëpp yonent bi dugg na ci, dem wuyu ji Yàlla boroomam. Bi mu nee cëpp, ngir bañ a tiitaru, bañ a yëg ñetti jet privé yooyu, berkee la la war, mbaam mbaam la war. Gaa yi duñ def loolu de. Gaa yi ma fi gis nii seen yu baax yii, yu bon yi bàyyi nañ ko. Te kat ci yu baax lañu juddoo, ci lañu yaroo. Koo fi gis muy ñàngal rek aaral, toog na ay jamono mu amul wata. Ndeysaan, am na ci benn kilifa boo xam nee na ma R5 laa jëkk am ci àddina. Ay boo ko nee R5 ngeeti kaay war ko ba xam. Moo tax gis nga gars yi dañoo war a tàmm yooyu, suufeel seen bopp, wàcce seen bopp ba bu ëllëg ki si biree te kenn xamut fu muy mujj. Waaw, man ngaa ne ca kaw a kaw a kaw a kaw ba defee ni dootoo wàcc kaw. Barke yonent bi, bis dañuy xëy rek rocci bank bi, te bis rocci bank bay mu xoolal gone nee boo doon toog ci bank ñu ni ko ruseet. Oy waay, te Yàlla mën na lu ne. Xam nga bu ko Yàllay rucci doo ko yëg. Al na Yàlla dëgëral nu ko. Kon ma ngi noonu, Yacine Demba daal, nit ñi nañu gën a xam seen bopp. Waaw, bàyyi tiitër bi, bàyyi jaayante affaire bi, surtout nag àddina bi ni ko Yàlla bloqué nii. Gis nga am na ñag ñu comprendreul ba tey. Billahi am na ñu comprendreul, am na ñoo xam ne fi ne nii defe nañ ni ñi ci dee sax dañoo dem fii rek te ñëwaat. Jala billahi baax na. Waaw, am na ci ñoo xam ne defe nañ ni ñi dee ci Covid bi wala ñi ci feebar, maanaam ñoom bu programme wuñ seen bopp ci loolu ñoom. Waaw, te taxut ñu changé lañ nañ daan dunde, taxut ñu bàyyi soxor, taxut ñu bàyyi kiñaan, taxut ñu bàyyi not doomu aadama, taxut ñu bàyyi di ñoññantal nit. Am na ci ñoo xam ni dañuy jàpp nit di ko ñoññantal ñoññantal, te xool jàkkaarloog moom, waxuma la dara. Léeg-léeg da ngay romb ci liggéeyukaay yi, fekk gardien ba wala fompkat ba wala nettoyé kat ba wala nang ñu di ko ñoññantal benn façon ñoññantal boo xam ne, wala kenn ku fay liggéeyee koo xam ne la muy ñaq wala la muy liggéey lañ koy fay, Yàlla xam na ni tolluwu na. Tout as tuut lañ koy musal. Boo muy am na ci ñun sax duñ leen musal far. Moom muy liggéeyal gaa yi, gaa yi di lekk. Te lu gën a garaaw a ngi noonu. Muy liggéeyal entreprise bi, entreprise bi lekk ñax woowu. Te loolu kat ca patron ba la ko Yàlla yi fayee. Waaw. Te nag ñiy def loolu itam nañ ko moytu. Nit itam luñ ko teg mu nangu ko rek dagan na. Waaw, fi ne am na ñoo xam ne ñoo ngi ci entreprise yi di xoola, waxuñu gaa yi salaire, lijjanti wuñu, toppatoo wuñu, toog, ñu toog rek di xaar, ndeysaan, di xaar rek. Moo tax it tabarkalla. Waaye daal nañu góorgóorlu ci jikko yi. Yonent bi saa salaam bi muy dem ma ngi wax nit ñi naa leen nañu góorgóorlu ci di dimbali nit ñi, te ñi ñu yilif ñu yërëm leen. Nit boo ko yilifee da nga koy yërëm te Yàlla tax, di ko jàppale te Yàlla tax, di ko dimbali te Yàlla tax. Waaw, addina bi nii mu demee nii, xoolal Yacine Demba, Yàlla bloqué lépp, bloqué lépp, lépp la bloqué, lépp, lépp, tout, lépp la bloqué, kenn doxlewul. Ndax dañu woon gaa yi yootu leen seen loxo, xëcc ñi ci suuf, yóbbu leen ca kaw fa ngeen ne, nawloon te leen ak nit ñi. Gaa yi bañ. Yàlla ni waa baax na, daal di bloqué lépp. Fenn doxatul, fenn, lépp la bloqué. Allahu akbar, Yàlla man moo ay ci póotu buur. Laa ilaha illa. Fi ne yii ay Covid yi ñuy wax ak ay yii yëpp dëgg la, mais xoolal, bu ko neexoon mënoon naa doon feebar rek, du tere gaa yi dem liggéey, du tere gaa yi kile. Mais pourquoi mu def ko feebar boo xam ne kenn mënatu la daje, kenn mënatu la business, kenn mënatu la lijjanti, kenn mënatu la def dara ci àddina, mu bloqué lépp? Parce que nit ñi la bëgg ñu comprendre, te nit ñi lànk nañ bañ a comprendre. Moo tax ma tiit, damaa ragal, parce que nit ñi tey la ñu gën a soxor, tey la ñu gën a bon, tey la ñu gën a xiñaan, tey la ñu gën a mën a coince nit. Ba pare nit ñi nag nekk fi di xëccoo rek, xëccoo, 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 bàyyiwuñu ba léegi dem ci sëriñ si di liggéey. Yacine Demba de, ba gaa yi bàyyi, gaa yi wuñ ko de, bàyyiwuñ ko de. Bu ñu xamee ni yow mii rek, parce que nit ku ne da nga am sa yoon, nit ku ne da nga am yoon wi nga xam ni yow fa la nga war a jaar pour tekki, nga tegu ca di dem. Am koo xam ne dañi non, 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 kii waruma, warumaa def lii, warumaa def lii, parce que man maa fi waroon a ne man ma. Est-ce que yow sa yoon la foofu? Du sa yoon, moom yoonam la. Nga daal di dem ci sëriñ si ba pare nag yor xol bi. Moo tax armeel yi, billaay, da nga fay dem fekk fa genn wàll gañ fa suul yëpp deewaguñu, seen heure dee jotagul, seenub xol moo dagg mu jeex, xol ba jeex, ñu yóbbu leen suuli. Parce que kiñaan gu bon dafay lekk xolub doomu aadama. Nañu bàyyi, nañu bàyyi yenn yi te bàyyi xeexalante bi, bàyyi yàqalante bi. Lii Yàlla def nañ ci comprendre, nit ñi comprendre leen, comprendre leen, comprendre leen, mbir mi woyof mooy jàmm ji. Nit amul kenn ku fi mënal benn nit, benn doomu aadama amul kenn ku ko fi mën. Koo fi seen mu naa la mënal naa la dara, boo ko fëggee guddi am na soxla su fajuwul. Barke Muhammadu Rasulaay, boo dajale woon alali adduna yëpp, dajale nguuri adduna yëpp, dajale bagaas yi adduna yëpp, bu ñu la fëggee guddi am nga soxla soo xam ne danga naan ay waaj, ay man na may def ak sama soxla si suba. Moo tax kon jaratul ngay rey, ngay def yenn yi doomu aadama yi, jaru ko. Ma ngi noonu. Xam naa sama koor gi nag nar naa métti de, parce que nii ma ko commencé, bu fekkee ni nii yor benn bal war koo tiire, tiire ko nii. Yacine Demba maa ngay rey boppam. Ah déet, Yacine kat mooy deema nàndal, deema teel a nàndal. Xam nga benn laa yor, bu tiiree nii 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 fii te bëccëg bi demagut fenn, lii dara garaaw de. Sama waaja moom geg ba ma doon wax naa ma ngay gegu sax, léegi bàyyi na ko. Wala ñibbi na. Alaaji Asan, Alaaji Asan ñibbi na, yàgg na. Barki Rasulullah, àjjuma yi léegi bu ma jaaree bureau ni leen waa na sawaay, ñu ne ma sawaay de dafa mel ni dallu ji na, may leen dallu ji heure bii. Yàlla Yàlla fay ko yiw. Barki yonent bi. Ma ngi noonu, tabaarkalla. Soxor daal moom nañ ko dindi ci àddina bi, ak kiñaananteeg yàqalante doomu aadama. Da ngay fekk ñaari doomu aadama yuy ànd, seenub ànd yàgg lool. Kenn ki bi muy ñàkk, ñoom ñaar bi ñuy ñàkk lañ doon ànd, ba kenn ki am ba ñu continuer di ànd, benn waay jaar fa naan ko sa waa ji na nga ko moytu de, na nga ko moytu de. Te ñoom ñaar ba ñu dalee ànd booba kenn amu ci dara, yow nga di ko ko moytuloo. Te am na ci ñoo xam ne boo leen di bàyyi say njiglaay lañu, boo leen di bàyyi di yàqu. Xoolal, billaay Yacine Demba li ma la wax, am na ñoo xam ne boo leen di bàyyi di yàqu, Yàllaa leen boole. Dem na ba ci soxna, dem na ba ci kër gi nga dëkk, dem na ba ci àndandoo xarit bi ngay àndal, dem na ba ci lu ne, dem na ci objet yi ngay am sax, dem na ci boo ànd ak ñoom da ngay yokku.
Del si di joytu.
Waaye léeg-léeg benn waay dugg ci bureau rek.
Moo tee Jërëjëf.
Day dem ba ci ñu bokk ndey ak baay sax. Da ngay gis ñu bokk ndey ak baay, ki am ci kenn ku ci ko fee dem xaritoog rakk ya, feme juñ yeneen rakk ya.
Bi tey lu ma war la.
Boo demee ci magasin yi da nga koy fekke.
Gombaanu.
Ñu aj ñi, ñii ànd dooni xarit, ñee bañ a ànd. Te yooyu nee naa la jikko yooyu doo nga tax Yàlla bloqué lépp. Malox ak ni fuuf alali ndono, alal joo xam ni ñi te alali ndono du alal joo xam ni rek, du alal joo xam ni rek seen bàyyee ko fi bàyyi.
la lay loxo Bi tey
Daa bokk ci alal ji nga xam ni Yàlla dalaa mane gan ci famille bi.
Naa di Yàlla yow mi amal.
Nga war a dimbali waa famille bi. Parce que ku Yàlla jox lu la ëpp dalaa séddale loo.
Ku naatal.
Te ñun ñii waa Sénégal, kenn ku ne am nga koo xamee ni bu ko neexoon famille ba dootuñu ñàkk. Waaye barke yonent, boo koy woo téléphone doo ko jot.
Settan.
Boo koy nuyu cati baaraam la lay jox. Boo waxee ak moom: "Grand, dama bëgg ku ma dimbali," mu laa non c'est que nag di la may ay 30 000 ak 20 000.
lépp ñaaw. Baax jaara woon nga la.
Barke yonent bi.
Yërëmal.
Moo tax fu Yàlla bloqué lépp. Noonu la demee. Nit soo koy dimbali da ngay xool na nga koy dimbalee te Yàlla tax.
Yàlla.
Te Yàlla rek tax, ba fu mu mën a dem di ko fàttali.
Xam naa.
Loo am bokk koog moom.
Ni du yow lépp man la, ndax lépp ñaaw na.
Yacine waxoo Aliba. Maa ngi nii, benn bal bi ma yor nii ngeen bàyyi ma koy tiire nii te tisbaar jotagul, lii wóorul de.
Yaa salaam.
Bëkk démb de moom xam naa damaa xam dem moom. Bëkk démb moom xaw tuuti ñu dëpp ay masque.
Ku la ñaan am ëpp nga jaam.
Bëkk démb moom li ma dal xaw ma lu mu sama naw gi.
yow ku la Jaam bañaan.
Naw gaa aju.
Nekkuloo kuy tànqam luy woote
Allahu akbar. Sama man koor bu ñu waxee ñu naan sedd beeg ñàkk may leen, man sama yoon newul ci loolu.
Yàlla may ngay may.
Man koor na naa ne ci biir climatiseur, mais man maa ko attanul rek.
May joppi yiw lu ji.
Naw gaa jikk ba yàgg rek mu aju, ma ne ah.
Cant yaa ngi ñeel la Yàlla lépp yeyoo.
Na Yàlla suturaal nu.
Walaka alhamdu.
Allahu akbar. Aliba, gars yi dañ naan koor du ma jàpp ak yu demee noonu. Xam nga Yàlla da cee bëggoon nit ñi yëg ko, mu jàpp la nga yëg ni Yàlla am na, parce que Yàlla ne li mu ci jublu mooy pour nga ragal ma. Moo tax mu indi lu raglu teg la ko. Maaraajee xam ne li ma wax.
Yàlla su
Yàlla non, xoolal tàkkusaan ba wooteel wooteel rek, wax wax ju reelu ba xam nu gars yi di reetaane ñi naa jàpp ma.
Ngi lépp ngay boro.
Xaaxtaay moom fii ba koor gi jeex dootoo ko dégg. Gars yi benn yoon lañ koy dóor rek. Xaqataay.
Yàlla su
Tàkkusaan vers 5 heures jëm noonu, xaqataay dootoo ko dégg.
Rangal dellu.
Jamais. Moo tax Yàlla da cee bëgg nit ñi ñu yaru ci yar boobu nga àndal ci koor ak ragal googu nga ragal ko bu ëllëg ki si biree defare ko say jikko. Alal du la mën a yóbbu. Xoolal Covid bii li mu yóbbu ci boroomi teraanga. Ba démb lañ may tàggee sama benn waay, sama benn xarit boo xam ni maris fii la nekkoon, ndeysaan, yori teraangaam, yor ay daa xëy rek yëf yi yóbbu ko. Ah, yooyu yëpp ndeysaan, ah, di am. Nan jéem a góorgóorlu, nan jéem a góorgóorlu, comprendre ni mu demee. Borom teraanga yi nekkoon ci àdduna bi di doxal, yor àdduna di ko doxal, lépp la Yàlla bloqué. Nañ comprendre. 88 628 14 14. Léegi naa bàyyi nit ñi wax, parce que nii may def moom dëgg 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 ma ngi noonu. Xëy na ah, xanaa xëy na Yàlla dimbali ma, xëy na Yàlla dimbali ma ba dara du ma jot rek te ah tabarkalla. Yacine Demba nee na ma dara du la jot. 88 628 14 14, mën nañ ko ànde, ñu àndandoo déglu Alaaji Kabir Sène incha Allah. Di ziar nag mboolem ñi nga xam ne rek ay déglukat lañu.
Sama doom.
Yàlla na Yàlla dolli leen i ndam. Xadi Njaay Louga, du ma la fàtte, nekkoon fi nekk Thiès ca Alaaji Talla Sylla, maa ngi lay ziar bu baax.
ci jaam.
Waaye Xadi Njaay bu Lamine Gay ak Yaakura Jonn, du ma leen fàtte, maa ngi leen di ziar.
li may Saal nga def.
Ziara nag sama xarit Adja Marim Diop, Mbay Diop Sale.
Gannaaw.
Moom laa naa musal ministre, man yaay sama ministre man.
Sama doom gën.
Waaye di ziara madame Ndiaye.
Ci jaam.
Madame Ndiaye bu Moustapha Diop, du ma la fàtte, yàlla na Yàlla dolli la ndam. Waaye di ziar nag Adja Khady Diop Sow.
Wér ci
Madame Sow ak sëriñam bu baax ba Ismaïla.
La aw ma feneen.
Ñu ngi leen di xaar ci 88 628 14 14, ñu ziyaante Modou Gueye.
May def.
Modou Gueye, bul wax dara de.
Tey bu tooñ yi.
Ak Asfal Kolobaan, maa ngi lay ziar bu baax a baax, sama xarit bi. Yal na Yàlla dolli leen i ndam. Waa génération Futurs Médias yëpp. Yacine, defe naa xoolal ba xam kooku kan la. Am na ko yegg si de. Asalaamaaleykum, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Waa ku baax ki.
Waaw sëñ bi, ñu ngi siyaar wér a wér.
Yàlla na Yàlla dolli yool bi.
Amin, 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 tan bokk ñun ñëpp.
Kooku kan la waay?
Waaw, Jibi Cuun.
Jibi Cuun.
Waaw, Jibi Cuun a Noto Goudiama.
Ndeysaan, ana waa Noto?
Waaw, Noto ñu ngi fi, waaye man maa ngi dëkk ci benn village bi dëkkal Cuun.
Waa, da ngay dar téléphone bi ndax ngelaw li tuuti.
Waaw, ngelaw li damaa nekk ci àll bi rek.
Waaw, da ngay dar téléphone bi rek ndax mu gën a leer.
Oui, dëgg la kay, dëgg la kay, mais ñu ngi siyaar de, ñu ngi siyaar wér a wér.
Noo ngi leen di baalu àq te di leen baal ci weeru koor wi.
Amin, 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 amin waay, yàlla yàlla nu ko ziyaar.
Amin, amin, ya rabbal alamin.
Waaw, bàyyi yéen a ngi ci jàmm rek.
Ah, sant rek, sant rek, sant rek. Mbaa gaañaa ngi dimbalante foofu te yàlla rek tax.
Waaw, fii moom alhamdulilah moom. Fii moom wax dëgg yàlla moom.
Waaw, di jàppalante te yàlla tax.
Waaw, nit ñaa ngi fi de, nit ñaa ngi fi jàppalante torop torop sax.
Moo am solo de.
Fii moom alhamdulilah, waaw, fii moom ñu ngi sant yàlla bu wér a wér a wér.
Ndeysaan, ndeysaan.
Waaw, fii moom lu baax rek a fi ne, lu baax rek a fi ne.
Ah, yàlla na yokku, yàlla na yokku.
Amin, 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 amin. C'est la première fois nag tey ma woote fi rajo.
Ah, ndeysaan.
Billaahi wallaahi, mais dama laa diglu léegi rek sama xol fees.
Ndeysaan, ndeysaan.
Waaw, ndax li nga wax rek moo am solo. Billaahi, li nga wax rek moo am solo. Nit ñi dañoo war a jàppalante.
Rek de.
Waaw, nit ñi dañoo war a jàppalante, xam ne àdduna amul solo.
Dëgg la de.
Waaw, àdduna amul solo. Ñun rek ñoo fi ne.
Àdduna mu so solo dem, yàlla confirmé na ko fi mu ne.
Billaahi, billaahi wallaahi, ci lu waaw, ci lu wér nga wax.
Tabarkalla.
Waaw, mais ñu ngi ziar bu wér a wér a wér kay.
Jërëjëf, jazakallah xayran.
Ah, jërëjëf waay, jërëjëf.
Waa kay, tabarkalla, ma ngi noonu, 88 628 14 14. Moom daal loolu da ciy am solo lool. Te it bàyyi nit ñi ñuy jàppale, ñu bàyyi màtte bi. Waa, bàyyi dóor yi. Yenn saa yi nga jàppale nit mu dóor la dóor yoo xam ne am na ci ñooy jàppale sax, boo muyul ñoo lay biimeloo ba pare nag yàq la àdduna ak alaxira. Waaw, am na fi de, jàppale nit mu yàq la àdduna ak alaxira. Jàppale ko moom day ñëw de, xoola, da am ñoo xam ne ay bu ñuy dañoo mën a jaamu seen soxla, bu ñuy ñëw di wut si daanaka lu ne mën nañ la ko defal, jooy yu ne mën nañ koo jooy, lu ne mën nañ koo kii, nga dimbali leen ba ñu yéeg ba ca kaw wéq la. Ma ni nit a dëgër fit, nit moo dëgër fit. Asalaamaaleykum, asalaamaaleykum wa rahmatullah, asalaamaaleykum.
Allo, oui.
Waa sang bi.
Ngi siyaare de.
Yàlla na yàlla dolli yool bi.
Vraiment si émission bi kontaan naan ci, kontaan naan ci lool.
Ndeysaan, ndeysaan, ndeysaan.
Amar Ba mu ngi woote fii Tambacounda.
Ah, ndeysaan. Ah waaw, sëñ bi, mbaa foofu moom tabarkalla?
Ah, fii dëgg dëgg tàng na de, tàng na de, tàng na.
Koy moom kay loolu moom tabarkalla loolu kay moom.
Bu toogee ba 5 heures jokkaay, ngelaw bu tàng jir mooy gën Tambacounda fii.
Ay waa ji, ay waa ji, ay waa ji, de bu doon man 2 heures rek man dog.
Waaw, ñu ngi siyaare ñoo, kontaan nañ, kontaan nañ lool.
Ndeysaan, mbaa dimbalante gi yaatu na foofu rek, tabarkalla?
Waaw, alhamdulilah, alhamdulilah.
Yal na yàlla yokk, yal na yàlla yokk.
Ah, amiin, kontaan nañ ci émission bi waaye vraiment kontaan nañ ci émission bi, neex na.
Alhamdulilah, fàttali ma sa tur.
Man Juma laa tudd.
Juma.
Ba maa ngi woote Tambacounda.
Tabarkalla, jërëjëf, jërëjëf Ba.
Kontaan nañ waay.
Jërëjëf Ba, jërëjëf. Waaw kay, waa Tambacounda, ndeysaan, ñooñu moom yàlla na leen yàlla defal jàmm rek, yàlla na leen yàlla defal jàmm rek ñooñu. Yacine, Yacine Ba.
Baayu Zeyna bokkal soomo. Kon julli yàlla xéewal yi yàlla na ko dottil.
Yacine, teeg maa woo docteur sëqat smit si moom ma nees na ko boole koor. Yacine, si sëqat mi ne su ko boole koor de. Xam naa daal lu ma yëg rek bu soobee yàlla. Asalaamaaleykum, moom kay naa yëg jàmm rek. Allo Yacine, sama koor gi yàlla naa yëg jàmm rek, waaye maa ngi yëg alhamdulilah. Ne nii sëqat donc moo ko def boo xayoo mit rek ma dem ca docteur ba ni ko nag seetal ba xam man na ma continuer wala mën na fa yem. 88 628 14 14 ci la ne ànd Serigne Mbacke Ndiaye. Monsieur le ministre, maa ngi lay ziar te di la ñaanal yàlla bu baax a baax, di ziar waa Ngaye Mexe sunu dëkk ba, monsieur le maire Maguette Wade, di ko jox nag góor a jiite mu séddale nu ko mboolem ku ne ca Ngaye foofu ca dal ya. Yal na yàlla dolli leen ndam ñoom ñëpp. Di ziar sunu wayjur ya fa nekk ak sunu rakk ya ak sunu lépp, tabaarkalla. Alaaji Kabir Seen a ngi noonu, waaye xam naa damay jël kii ci ligne bi te jël sax. Asalaamaaleykum, allo.
Allo, waaw.
Waa, ku baax ki?
Sëñ bi, maa ngi lay ziar.
Mbaa yaa ngi ci jàmm, kooku?
Maa ngi ci jàmm.
Noo tudd?
Soxna Ngom.
Soxna, fooy wootee nii?
Parcelles Assainies.
Alhamdulilah, noo ngi lay siyaar ci weeru koor wi.
Maa ngi delloo ziar bu wér a wér.
Alhamdulilah Ngom.
Mais émission bi neex na trop, kontaan naa ci.
Alhamdulilah.
Maa ngi lay dégg di la ziar bu baax.
Yal na Yàlla bég.
Amiin.
Jërëjëf Ngom, bég nañ lool.
Amiin.
Jazakallahu xayran. Waa kay, soxna Ngom la, ma ngi foofu ci Parcelles Assainies, ñoo ngi koy nuyu di ko ziyaara. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Ku baax ki, maa ngi lay ziyaara waay.
Waaye ñu ngi ziar bu baax, di baalu ak di baal ak Sénégal yëpp.
Baal nañ la, baal ñu.
Waaw, ñu ngi woote depuis Mbour, Lamine Jabu la.
Jaw nga sant?
Jabu la, Jabu la.
Ah, damaa leen sax Jaw nga sant sax ba ma nar a.
Déedéet, Jaw moom Jabu la, Jabu la.
Jabu la, Jabu la, Jabu la de.
Waaw, ñi ñëwoon
ban làkk ban kii la, soose?
Soose la, soose.
Séeréer, waaw.
Soose, soose.
Ah, yow sama mbokk nga.
Waaw, léegi nag dañ fi amoon ci ndimbalante googu, ñu amoon loo xam ne jooyu xol lañ koy jooy.
Waaw.
Muy suñu jumaa ju mag ji nga xam depuis ñaata at dafa daanu, ñu yëkkati ko Mbour, waaye doon wax un Mbour un sac de ciment, muy ndimbal. Ñu dem ba benn instant rek ñu gis jumaa ji taxaw. Xamuñu nag lu ko taxaw, ñu bëggoon nag ci weeru ndimbalante gi ñun Mbour waaye ñu jógaat.
Ndeysaan.
Def ko suñu mbir, ñëpp ñu yor commission beeg ñëpp ñu jóg.
Vraiment, vraiment.
Parce que ñaaw na trop ñuy jullee lu toll di ville de Mbour, ñuy jullee ci ab mbaar.
Waaw, loolu ëpp na moom.
Waaw, loolu moom doy na waar trop.
Surtout waa Mbuur googu nga xam ne Mbuur googu nga xam dëkk boobu nga xam ne Yàlla def na fa teraanga. Def fa boroomi teraanga. Vraiment, vraiment waroon nañu rus loolu nag, néegi Yàlla yooyu.
Waaw, jumaa joo xamante ni Thierno Mansour Barro fa la doon jullee.
Ndeysaan, ndeysaan.
Ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen ñoo xam ne buñ ko doon lim tey fi la ñuy fanaan. Waaw, muy cri de cœur boo xam ne metti na ma lool lool lool. Ñi nga xam ne nag ñoo fi nekkal, comme ni ñu koy waxee, nitu àdduna yi. Ñu ngi leen ciy woo parce que am na ñu waxoon ne ñoom aussi ñoo koy yeggali, bëgguñu nag wax turu kenn. Waaw, mais nag ñun Mbour waaye buñ ci kenn jiitu.
Waaw, Mbuur waay daal ñoo ko waruñu cee xaar kenn. Am na fa, am na fa xaalis ba, am na fa. Nañ ko génne defar ko ñoom ñooñu.
Waaw, dañ doon def un Mbour un sac de ciment. Yàlla def mu doxoon lool. Loolu daal lañ bëggaat ñu yeggal suñ jumaa ji, parce que ñaaw na trop ñuy jumaa ci ñuy juddoo ci ñuy jullee ci mbaar.
Tabarkalla, am na kenn ku ñuy wax Cheikh Tidiane Samb.
Waaw.
Cheikh Tidiane Samb moom dina joxe ton moom, incha Allah.
Waaw, kon daal incha Allah daal nañ ci bañ a xaar kenn, parce que jumaa ji teg gi yàgg na trop, yàgg na trop.
Tabarkalla, yàlla na Yàlla mottali ko incha Allah.
Waaw kay, jërëjëf, kontaan nañ trop.
Jazakallahu xayran. Cheikh Tidiane Samb dana joxe tonub ciment. Yaa Ayda Xulle, yaa Ayda Xulleet moom xam nga ma ngay joxe ndogu ya. Colonel Mbaye Ndiaye foofu la dëkk, yaay ma ngi foofu, muy yaa Ayda Xulle. Ñoom moom itam dana joxe ay ton incha Allah ngir jumaa yooyu. Xam nga yooyu, gis nga jumaa fi mu ne jërul yalwaanal, jërut sax nga ci woo nit ki ku ci def gis yëfi Yàlla. Yàlla nee na boo ma defalee ci jumaa lu toll ni xottu gerte, ma tabax la ko kër ci aljanna. Waa gaa yi kay ku ñoo bëggut kër aljanna rek. A fii nañ bëgg a tabax, ay wa tabax leen, addunaa ngi tabax leen rek, tabax leen rek, addunaa ngi tabax leen rek, aywa tabax leen rek. Am na fi ñu fi bàyyi ay 100 milliards dem ñu yóbbu leen. Buñ leen yóbbee ci armeel ya, maanaam guddi gi ñu deewee seen biir néeg yi sax, seen doom yi duñ leen nangoo duñ leen fa nangoo dugal. Jarul tabax de. Fii day barke Rasulullaay, benn néeg boo dëkkee doy na fi, doy na fi de. Waaye di immeuble rek di dem, di immeuble rek di dem, di tabax di dem rek, di tabax di dem rek, te teew këruk àjjana ga nangoo caa def dara. Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Bu baax ki, maa ngi lay ziar.
Ñu yal na Yàlla nangu ziar.
Alhamdulilah, tabarkallah.
Xanaa dama bëggoon dugg ci émission bi.
Yaa ngi ci biir émission bi.
Waaw, dama doon kii.
Waaw, da ngay fay rajo boobu.
Dama doon oote.
Waaw.
Dëkk Kaolack.
Da ngay wàññi sa rajo boobu nga dendal.
Dama man maa ngi dëkk Kaolack.
Waaw, Kaolack, waaw.
Maa ngi tudd Ndaam Gassama.
Ndaam Gasama.
Waaw.
Gasama, ñoo ngi lay ziar.
Di alkaati bu retraité.
Ndeysaan.
Sa émission bi nag neex ma.
Alhamdulilah.
Waaye Kaolack gi de.
Waaw.
Barki démb de ku ñuy wax Modou Ndiaye Rahma.
Waaw.
Ambassadeur itinérant.
Waaw.
Dina fi ndimbal loo xam ne ñëpp jot nañ ci.
Yal na ko Yàlla fay.
Région bi jot nañ ci.
Yal na ko Yàlla fay.
Département bi jot nañ ci, commune bi jot nañ ci.
Yal na ko Yàlla fay te muy ban cee gis boppam.
Ci ñi ànd ak moom ak ñi ànd ak moom yëpp daf leen oo jox leen, man de mag laa.
Ndeysaan.
Waaye fa ma toog musuma gis Modou Ndiaye wax Rahma, waaye fu ma ko waxee rek ñu yónnee ma li mu war a yónnee.
Ndeysaan, tabarkalla.
Su ma waxul lii ba ñëpp di ko dégg ci Sénégal gii, du ma ko wax dëgg Yàlla.
Yal na ko Yàlla fay, dee ko ñaanal rek.
Yal na ko Yàlla may li mu bëgg.
Tabarkalla, macha Allah.
Sénégal gi yëpp xam ne Modou Ndiaye Rahma mi ngi jàppale waa Kaolack.
Yàlla na ko Yàlla fay.
Jërëjëf, maa ngi kontaan nag ci sa émission bi.
Jërëjëf, jërëjëf.
Ñu mel ni moom nag bëri nañ ci biir Kaolack. Waaye moom day xoolal nu mu koy defee moom ak xol. Yal na ko Yàlla fay daal.
Kon jeex na, loolu rek doy na sëkk ak barke. Te mu bañ caa gis boppam, te mu bañ caa gis boppam, bañ caa lalaale dara. Bari na ñu joxe nag te lalaale lañ def ci suuf, lalaale.
Yàlla xam na ne li may wax nii ci sama bàmmeel laa taxaw di ko wax.
Waaw.
Li muy def man de xamuma ko, mosuma koo gis, waaye nag nit ku ko xam rek. La ko ne pa ndaam, pa ndaam nga sama bii rek. Gën a la kii na rek mën a mu yónnee ma ko te du tey.
Yàlla na Yàlla fay ko, Yàlla na Yàlla fay ko, Yàlla na Yàlla fay ko. Allo. Tabarkalla ndeysaan. Waaw, loolu dafa baax. Léeg-léeg nag, léeg-léeg li ma wax rek, nit joxe te daa lalaale. Xam nga am naa benn wëllëre boo xam ne ma nga Gabon. Dafa yóbbu, dafa maa yóbbul ñaari nit Màkka. Musu leen a gis, xamu leen, daa gis ci télé bi nuy wax rek, mu ni ma dinaa ko yóbbu. Te bi muy intention bi benn billet la maye woon, kooko ni ko man sama yaay laa bëgg jox billet, mu ni ko dama leen di boole. Keroog bi muy xale bi départ ba ñuy dem, xale bi ñu dem ba Màkka, mu naan day jëndi wëlis rek mook yaayam pour kii, mu ni ma hee, ñii de xamuñu. Mu ni ma ba bon dëgg munta weesu yóbbu nit Màkka ba noppi mu ñibbisi di la indil sëri ca mbaa ngay dem ca ngan ga. Maanaam li nga def lalaale nga ca def, da nga caa lalaale. Bari nañu lalaale ñoo xam ni 200 yi buñ la ko joxee dañoo lalaale, daa am lu ñu lal ci suuf. Yooyu nag Yàlla moom xam na, fekke na. Waaw, nit buy def na def rek te Yàlla tax. Waaw, am na ñooñu nag ay nit ñu baax lañ, dañuy def rek te Yàlla tax. Loolu muy wax bari na ay doomu aadama yu nekk fii yoo xam ne ñoo ngi def. Maa ngi lay nettali kok bu ma ko waxee nit ñi dinañ jàpp ni dara la, waaye maa ko man la ko def. Muy Pape Diop maire mii, kere bi ma ko waxee jumaa yi jaamal ja, maa ko ko waxal sama bopp, te man dëkkuma jaamal, samay wóllëree fa dëkk, ma pend si leen toogal ca Màkka, mu wax ma ko. Ma ne ko bu ñëwee dinaa téléphoné Pape Diop, ma téléphoné ko, mun ma indi leen, àndal ak sëñ bi ñëw. Kere bi sëriñ bi ñëwee, sëñ jaamal bi mu ñëwee, ñu dugg ci biir saalam, dañuy journaliste yi ak politiciens yi, may leen ma, bàyyi leen ma rek, génn leen dem toog na leen, lii yëfu Yàlla la, ku bokkul ci yuróo ko fekk. Génn chèque ba mu génne muy 10 millions, mu ni maa ko tàmbalee. Jëfi Yàlla kenn waru koo rax, yooyu dafa am solo. Am na ñuy def te bëgguñu sax ku xam ne doomu aadama ma ngi doxal yooyu. Def ñu wax ko nag baax na torop, parce que dana tax ko ngeen wax Modou Ndiaye Rahma, jàmm Rahma, ar Rahma kay jeexal nay wax. Kooku yërmande rek la mën a doon di, ndax mu aw turam noonu la, yërmande. 88 628 14 14. Yacine, tey jii de dafa mel ni sama koor gii, ah, Yàlla na ci Yàlla def jàmm rek. Daaw ma waxee nii de moom. Mbaa di nga ma ñaanal Yàlla dimbali ma, maa ngi sëqat rek. Am ban docteur nga may boole ma def sëqat moom amul dara ci muy waaj, amul dara lu muy def ci koor moom, xawut a jege ak jabet ak yooyu ak sëqat si daal. Ndeysaan, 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 ndeysaan. Noonu la ñuy sante waa kër Serigne Abbas Sall, ñoom itam ci ndimbal rek la ñuy dox, muy Serigne Abdoul Fatah Sall, moom itam gis nga ko ndeysaan, noonu lay dunde. Yenn saa yi mu defal kilifa, tabaxal ko jumaa, defaral ko ba mu yegg, kooko di ko jox numéro, mu ni ko a jaru ko, ndax du ma la mus a teg soxla si, du ma la teg benn soxla. Loolu moo am solo ndeysaan. Salaamaaleykum. Allo, allo. 88 628 14 14. Moussa Mbaye ngi noonu ndeysaan. Dafa am ñu yor ay jikko yu noble yu baax. Sama xarit ba Alaaji Bokar Njaay ca la bokk. Yal na Yàlla fay ko yiw. Sallallahu alayhi wa sallam. Alaaji Bokar Njaay, yal na Yàlla sàmm ko te sàmmale ko ko. Ñoo xam ni Yàlla rek leen tax di def. Yàlla may na leen teraanga, waaye duñ bëgg sax ku leen. Am na ñoo xam ni lu waa koñ di wut jàkka ak jumaa ñu am ko, ñu am ko. Mën a tabax lu mat ñetti immeuble, wax dëgg Yàlla war a mën a tabax jàkka ak jumaa cib koñ nag. Boo demee Mbuur ay ponkal la ko fa yoo xam ne xoolal jàkka jooju ñuy wax mën nañ koo def, nañ ko defar. Ponkal ya fa nekk te yor ay milliards nañ ko defar. Jërut yalwaanal, kër Yàlla kenn du ko yalwaanal ndax yëfi Yàlla la. Cheikh Tidiane Samb na génne léegi 100 millions, keneen génne 100 millions, ñu def ko ca. Asalaamaaleykum.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Fii fa la RFM.
Waaw, moom de nga jot nii.
Alaaji Asan bi, maa ngi lay ziyaara.
Kooku kan la?
Maa ngi lay woowee Podor laa lay woowee.
Podor, waaye sëñ ba tàngut.
Ñu ngi sant Yàlla.
Ah, alhamdulilah waay, alhamdulilah.
Man nag dem la sopp te Yàlla tax.
Maa la gën a sopp. Noo tudd?
Man maa ngi tudd Mamadou Sow.
Ay waay Sow, noo la gën a sopp ndeysaan.
Maa ngi ci garage Podor laa nekk, defar pono.
Ah, ndeysaan, ndeysaan, ndeysaan.
Maa ngi fii ci Podor laa nekk.
Ndeysaan. Yal na Yàlla fay la yiw.
Amiin amiin.
Waaw.
Man nag dama la sopp te Yàlla tax.
Wallaay wallaay Sow, noo leen gën a sopp yéen waa Podor yëpp, tabarkalla ndeysaan.
Naka njaboot ba, yaa ngi ci jàmm?
Waaw, noo ngi jéem a sant de, noo ngi sant bu baax nag, di jéem a wutu mbaax rek. Allo. Oh, fa muy wootee sori na, muy Podor, waaye nag maa ngi dem kër sama yaay Adja Fadima Tall bu Thierno Muntaga. Noonu la baaxee moom, noonu la mel moom itam, kenn gënu ko, Adja Fadima Tall. Léeg-léeg mu ne ma: "Njaga, yéen dañ leen a war a jàppale waay, yéen da ngeen a baax te da ngeen di liggéeyal Yàlla." Ndeysaan, ak a baax Adja yaa Fadima Tall, sama xarit boobu. Yal na Yàlla dolli ko na. Man daal ak mbaax moom ñor na ma lool lool lool, maa ngi koy wax. Waaw, nit daal, jàkk ak jumaa ji, jàkk ak jumaa yi, Yàllaa ko moom. Ku ci def Yàlla, Yàlla fay la. Te Yàlla moom bokkul ak gaay yi ak pay. Yàlla du benn nga koy jox mu jox mu delloo la benn ba di déedéet. Nit ñi nag da ci am noo xam ne waxuma la defar jàkka, waxuma la defar jumaa, waaye génne 100 000 rek jox ko nit. Te xool, dañuy denc 100 milliards, mais defe nañ ni 100 000 yooyu buñ ko génnee ci 100 milliards yi, 100 milliards yi day manqué. Am na ñoo xam ne duñ lekk, duñ naa. Gis naa benn milliardaire boo xam ne barke Rasul, ma nga jabete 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 bi ko xool di kof kofi. Boo ko ne, boo ko nuyoo sax mu defee ni da nga koy ñaan. Ba xoolal buy góorgóorloo nag bay saraxe, day kot koti ndeysaan, génne taxaar bu bari, génne 2000 yi feebar yëpp, 2000 yi feebar yëpp daal di lay di nga xam ni mar dem si ma de. Ma koy xool ba yàgg, ma ni ko: "Yow mii war ngaa seetaat sa bopp de. Yow alal ji moomoo ko, alal ji moo la moom." Am na ci réew mi daa am ñoo xam ne seen alal yi ñu yor moo leen moom. Billahi, taluñu dara, taluñoo lekk, taluñoo naan, taluñoo dimbali seen bopp. Te cat piir, cat piir, xam nga Yaasin mooy lan? Cat benn góor sama sang boobu nee na ma cat du nit ku amut dara ñu naan nangama ko jàpp, loolu du cat. Cat mooy Yàlla may la teraanga, tëraloo sa bopp bay teral keneen. Te am na ci réew mi, am na ñoo xam ne du ñu lekk, du ñu naan, du ñu dem fenn. Waxuma la dimbali seen jëmmi bopp ji sax, duñ ko dimbali. Man toog na ma ak benn waay mu di ma naw ndax li ma sañse. Man nag macha Allah damaa xaw a kii naan sama xarit bi naan ko: "Xool sa waay." Mu naan ma: "Mbaseem bi dafa rafet lool de." Mu daa ni: "Xam man de li ma sol yëpp 1500 la." Barke yonent bi, maanaam bi ñu jógee foofu, immeuble bi ñu dem, immeuble bi ñu dem, nga xam ne immeuble bi rek 500 millions la ko defaree. Mu naan moom ay yére yi li mu sol yëpp 1500 la, te yére yooyu rek lay sol. Dëgg la, yooyu garaawul, waaye nit day teral boppam. Boo ko fi dencee ba dee, ana ñi fi yoroon milliardaires yi fi nekkoon te yor ay milliards, tey ñu yóbbu leen ca bàmmeel ne. Te biir bàmmeel, Yaasin, dinaa foofu lay tëje. Biir bàmmeel, xam nga lu fay dugg? Yor nga machine calcul, calculeel ma biir bàmmeel, maanaam matériel bi dem ci bàmmeel laa la bëgg a expliquer tey. Milliardaire ba keneen a ci yam. Xoolal, 7 mètres percal 3500 mètre, 100, 300 la doon, mais yokkal naa la ko ba 100. Libin 300 moo daa dem ci bàmmeel. Saabu 25, 125. Wëñ bi ñuy ñawee, bul jël pilote bu ñaar dërëm bi doy na, wala juróom, 25 25. Pusa 10 francs ñaata? 3960. Meneebar yi liggéey, meneebar yi nga xam ne ñooy gas bàmmeel bi, xoolal, kenn du leen fay, dañuy summi seeni mbaxana naa luwaayam ci gaskat yi, luwaayam ci gaskat yi. Gën gaa bari 2000 lañ leen di jox, buñ dajalee lañ am lépp. Calculer deux, tegal 2000 yooyu ci 3900 nangam yooyu, 5960, matalagoo 10 000 francs. Daa jar ngay nekk fii di dajale alali adduna ji nga xam ne di tabax di teg rek, di tabax te doo dimbali kenn. Musiba la ci addina. Gars yi nañ def ndànk, maa ngi yamale fi. Yaasin, wax leen ci sama kooru tey gii dara jëy Rasulullaay, bu ngeen ma ñaanalul baax na. Xam naa booy boo ma jaari ca docteur Boy léegi, boo demee ni ko xoolal ma ba xam ndax docteur Boy maa ngi ñëw. Docteur Boy, Ndax sëqët gi ma dégg fa mu doore nii, fa mu doore, fa sëqët gi doore te docteur booy laa jëm, mbaa ma dem ca madame Ndaw fee ministère de la santé. Xam nga ministère ba am naa fay xarit, Ngóone Ngom laay woo rek ni ko: "Ngóone, maa ngi ñëw, neel madame Ndaw ministre bi na ma recevoir, ministre de la santé Ablaye Diouf Sarr." Ndax sama kooru tey gi dama ko sànjaaf di wax ba xaw a coroxaan, te boo coroxaanee na ko docteur yi seet ba xam dinaa mën a continuer koor gi wala déet. Waaw, boo coroxaan de ko defee dootoo mën a woor ci àddina. Mu ni boo sël moomu deñ bo non Yacine Demba kenn moom déggal ma, boo sël moomu deñ. Coroxaan sël mu da koo dindi. Coroxaan kay naana ko day dindi. Ah waaw, coroxaan naana koy faj de. Ah waaw, waaye coroxaan naana koy faj, sël mu dindiwu ko. Kon nag bokk fii laa koy yemale. Ma ngi noonu daal, yàlla na Yàlla dolli jàmm. Gis nga lii dafa neex, jàmm dafa neex. Dëkk bi nit ñi dañoo stressé wu, am problème, amuñu xaalis, kenn dimbaleetul kenn, te Yàlla boole keneen lépp. Nit ñi dajale alal ji di teg rek, comprendre ñu dara. Nañ bàyyi dajale alal ji di teg te génne ko dimbali ci doomu aadama yi. Yàlla dimbali nu. Fii laay koy yemale, Seydou Nourou Ba.